Bésu tey bi di bésu gàmmu, di bés bu mag ci lislaam, ci jullit ñëpp, àddina bi yëpp daje fi. Journaliste bi nekk ci rajo Gambie ñu ngi profité ci occasion bi pour ñëw fii ci Medina di laaj fadilat Mawlana Cheikh al Islam ay laaj ci seen ki nga xam ne moo leen représenté fii ci gàmmu gi di Mansour Ndiaye.
Jërëjëf, ñu ngi laa gërëm bu baax a baax. Mel na ne ki bii moo di njëlbéen yoon ñu am Cheikh El Hadj Ibrahima Niass muy waxtaan ci Radio Gambia. Loolu nag am nañ mbégte bi ñu mën a ñëw ci Medina fii di waxtaan ak moom, ndax xam nañu ne lu jafe-jafe la. Gis nañu nag na sa papa El Hadj Abdoulaye Niass bëri na taalibe bu baax a baax ci Gambia. Loolu tax na dañu def ko itte ñëw fii di waxtaan ak yow. Lu jiitu loolu nag, dinañu la laaj moom El Hadj Abdoulaye Niass moo di kan ci wàllu cosaan.
Alhamdulillah. Asalaamaaleykum. Kontaan naa trop pour dajeeg rajo Gambie fii tey ci suñ bésu feet ju mag ji ci ak ki ko représenté tudd Mansour Ndiaye. Et maa ngi koy gërëm ci ñëw ñëw. Et lu jëm ci sama wàllu baay Alaaji Abdoulaye, moom Jolof la dëkk, Jolof la juddoo. Jihaad bi Maba doon jihaad Ñooro, ba mu tàmbalee jihaad ba rey Amath Jaaxeer, ceddo bi njëkk a rey, booba la Maba bind doomi soxna yi ci àddina si yëpp, ne nañ ñëw wallu si ko doxe taxawal jihaad Yàlla. Sama baay booba moom 21 at la am. Kon baayam jóg ànd ak moom Alaaji Abdoulaye sama baay, ne wax na ma ne booba nit at ak benn la am, ànd ak nijaayam itam Ibrahim, ñu ñëw wallu si Maba ci jihaad jooju moo ñu indi fii ci Saalum. Ba nga xamee ne ñëw nañ fii ci Saalum, la Maba wax ne li ko dalee Ñooro ba Kulaar, kooku may naa ko ñu sëriñ si jóge Jolof. Moo taxoon Alaaji Abdoulaye, maanaam Baay Alaaji Abdoulaye Sidi Muhammad sañ ci dëkk bi ñuy wax Ñaseen foofa. Sëriñ Mor Anta Sali mooy Mbàkke, mooy sëriñ, mooy bàyyi Sëriñ Tuuba, sañ ci Poroxaan. Sëriñ si yëpp foofu lañ installé. Boo seetloo diggante Ñooro ba Kulaar ba tey dëkk sëriñ yi jóge Jolof ñoo moo fa nekk. Alaaji Abdoulaye nag lu jiitu mu nekk sëriñ, moom Sidi Muhammad moo ko jur. Wax na ne ku wattu Alxuraan rek ku daa firi nit ñi Alxuraan. Kooku Muhammad Mademba moo ko jur. Moom it sama baay gis naa mu bind ne ku wattu Alxuraan la ku daa firi nit ñi Alxuraan. Kooku itam Bakary ko jur, moom it ku wattu Alxuraan la ku daa firi nit ñi Alxuraan. Kooku Lamine ko jur. Lamine moom wattuwutoon Alxuraan, waaye ku doon jàngale xam-xam la. Lamine nag Samba Coro Fall moo ko jur. Samba Coro Fall kooku Samba Rida moo ko jur. Samba Rida mi nga xam ne Jaay la Ñas mooy yaayam. Rida nag arab la woon bu ñëwoon ci réew mi rek ñu may ko Jayle. Ndax booba mi ngi ñëw di naar, ñu ne amee na wurus bu bari, ñu ne këru nguur gi ragal nañ wurusam woowu fu mu dugg rek dana indi fitna damel. Ñu ne nañ ko may Jayle mi nga xam ne màggat na, dootu jur doom, ndax ñu mën ko féetewoo, ñu mën a jël wurusam bi. Fekk Yàlla dogal na ca doom, mu jur ca Samba Jayle ki nga xam ne mooy suñ maam. Ba nga xamee ne toog na 2 weer, moom suñ maam jooju doon arab, mu tàggu Jayle jabaram ne ko maa ngi ñibbi, man dama doon jihaad ñu dàq ma, ma doon wut si xare, gis naa ne duma am fii li ma bëgg, maa ngi dellu. Sama doom a ngi ci sa biir, su juddoo ba sol sama dàll yi mu yem ci tànkam, na nga ko wax ne bu mu am benn diine lu mooy diine lislaam, ne ko ay cosaanam ay jullit lañ. Booba dameel ak Jayle ñoo ñëpp ci ceddo lañ nekk. Ba nga xamee ne Samba màggat na, mag na suñ maam, jekki na ba mat góor, ba yaayam wax ko loolu mu dem tuubi.
Booba foofu la cëriñ tàmbali ko ci ñun la jiitu loolu ñuy war a falu ay buur lañ. Ndax Jayre Ñas Daws jëlee na ko jur, jëlee na mu ñuul la ko jur, ki nga xam ne buur ba Jolof ko jur. Ba matee am jabar itam Coro Fall la jur, doomi Maawa ci Fareen yi nga xam ne ñooy nekk Damel, kooka jur Lamin Sa Coro, mu jur Bakary, mu jur Mademba, mu jur Muhammad, mu jur Alaaji Abdoulaye sama baay. Ba nga xamee ne sama baay sax nag ci jihaar ji nag, ba nga xam ne ma ba dem na ba Yàlla def Sayar Mati doomam def fi, ñoom mu neen ñuy xeexoo ay jullit. Sama baay ne moom xeex ay jullit du ca bokk, rawatina jullit di jàpp moroomam di ko def jaam di ko jaay, loolu daal moom réew muñ koy defal fa dem mu gàddaay dellu Banjul, dem dëkk ci Gàmbi. Yàlla def bu nooree mu dem Banjul. Elimaan ji ñuy wax Omar Gueye moom la fa taseetoon, moo ko firil alxuraan. Am na fay taalibe yu bari. Maas Jaag mi nga xam ne moo nekkoon xaadi Banjul, ci ji moom la jànge ba ñibbi nekk xaadi Banjul. Ibrahima Faye Baye Cheikh Faye ak Cheikh Omar Faye, ñooñu ñoo doon ay njaatigeem ci Banjul. Mu dëkk di noor Gàmbi rek, ñu di ko gën di xam, dafay noor a jàngale di firi alxuraan. Bu nawetee mu dellu si ci kaw gi bay. Ba Yàlla defee mu commandé foofa seng ci Banjul, indi ko Ñaseen ki nga xam ne moom la bàyyam sañcoon, tabax fi jumaa sañc fi. Yàlla def différence diggante ma français yi, mu dellu génnati gàddaay dellu Gambie, dem ci kët Samba Yaasin nga foofa ci tando tolloog Njaabakunda. Gannaaw ga mu toxoo fa dem ca Saam gële ca gannaaw Koungheul. Doom yi mu jur daal, li ko dale ci man ba ci ñi mujj jur ñëpp Gàmbi lañ juddoo. Man maay ki mujj juddoo Ñaseen ci Tayba. 4 weer rek lañ fa am gàddaay dem Gàmbi. Caatam yëpp muy ñoom ñëpp ñoom doomi Gàmbi lañ. Ñu sëriñ Mbay yéen ñi ñëpp dañuy français léegi, waaye ci cosaan Gàmbi lañ juddoo. Loolu moo tax mu bari taalibe ci Gàmbi. Daaw dañ di fa dem saa yu nekk, saa yu nekk di fa dem. Bi nga xam ne Yàlla français yi lonkaat nañ ko ba mu dellu si Kaolack itam, terewul muy jokkoo waa Banjul yi. Bi mu dee it ma may jokkoo ak ñoom. Loolu moo tax taalibe yi gën fa bari. Li jëm ci mbiram tariqa tijaan nag, ñu ngi jëkk a jàppe tariqa tijaan ci ku ñuy wax Muhammad ibnu Ibrahim. Kooku ci Cheikh Umarul Fuuti la jàppe woon. Waaye ba mu jëkkee ba war a mën a maye wirda, mu ñëw ne ko dama am taalibe yu bari di ma laaj wirda tijaan. Mu ne ko may naa la nga di leen may wirda. Mu toogati ba mu yàgg mu ne ko taalibe yooyu ma may wirda bari nañ bari goo xam ne am na ci it ñoo xam ne am nañ xam-xam, am nañ mbooloo moo xam ne laaj nañu def leen muqaddam, ñoom it ñu may wirda tijaan. Sëriñ ba ne ko ah, man de sama laaj àggutoon foofu ak sama sëriñ, sama sëriñ itam waxut ma woon ci loolu dara. Mayoon na ma may may nit muqaddam, waaye muqaddam bi may may ndax mën naa def beneen muqaddam, loolu sama laaj àggu ci woon. Sama baay daal di laxas dem Faas. Ba mu demee Faas nag ba fekk fa muqaddami tijaan yi mag yi, Muhammad al Abdullahi, Sidi Tayyib Safiyaani, Ahmad Sukayri, ñooñu nag ñoo ko jox ndigal lu mat ci yoonu tijaan moom, tënkatuñ ko dara ci yoonu tijaan, lu ko neex mu joxe. Mu dellu si dëkk fii ci Kaolack. Ak doomi Cheikh ñu ñuy wax Sidi Bachir, ñooñu ñëpp fekkoon na leen fa. Ñooñu bind nañ koy kayit yoo xam ne maa ngi ko amee, ne ko yow doo muqaddamu tijaan, xalifa Cheikh Ahmad Tijaan nga faatoo. Xalifa ñu moom lañ ko jëkk a wax fii ci Sénégal. Ba Yàlla defee mu génn àddina itam, ma ne am na si 11 silsila ci yoonu tijaan. Man it gannaaw bu mu dee toppaatu naa sëriñu tijaan yëpp, ñi mu jàppoon ci ñoom ñëpp, man mujj naa dem gisee ak ñoom, jàppati ci ñoom. Ba silsila yi ma amoon 11, man am naa ci 50. Waaw. Lu jëm ci mawlid nag, bés bi nga xam ne mooy guddi ngoon gi ci la yonent bi juddoo woon sallallahu alayhi wa sallam, ci li gën a wóor. Am na wax yu bari, ñu ne ci benn fan gàmmu, ñu ne ci ñaari fan, ñu ne ci 8 fan, waaye wax ji gën a siiw ba fóode yëpp jàpp ci mooy guddi 12. Moo tax ñu di jagle feet ji ci guddi googu. Gàmmu nag ñetti maas yu jëkk yi paase wéy nañ, Te gàmmu amul, ndax yonent daaw def gàmmu. Xam nga kenn du jéeg di màggal sa bopp. Saaba yi àndoon ak moom itam defuñ ko woon, ñi ca topp defuñ ko, ñi ca topp defuñ ko. Gannaaw ñetti maas yi nag la jullit yépp daje seet ne xeet wu nekk am nañ feet, te xeet wu nekk seen feet mooy fa leen xéewal jóge wala fa ñu amee ndam, fa ñu amee yëkkatiku, boobu mooy seen bésu feet. Lislaam am nay feet naam, lislaam am na ñetti feet. Feet bu njëkk bi mooy feeti juma. Juma kooku feetu julli la, ndax Yàlla dafa bind juróom-ñaari fan, bind na àddina muy juróom-ñaari fan, dale ci samedi am ci ajuma. Bés bu ne waral nañu ci juróomi julli. Ku def juróomi julli yooyu ci juróom-ñaari fan yi ba mu jeex, ñu may la feet, julli nga julli yi la waroon ci semaine bi. Moo tax juma, bésu juma ñu def ko muy feet. Waroon na julli ñeenti rakka tisbaar, ñu def ko ñaar. Feet fokk mu am discours, moo tax xutba di am ci juma yi. Xutba gi moo remplacé ñaari rakka yi nga xam ne moom lañ ci wàññi. Feetu ñaareel ba mooy korite. Kooku lu mu tekki mooy feetu ñaareel ji mooy kori. Kori mu ngi tekki Yàlla sant nañu at mu ne nañu xoor benn weer, suñ ko waree ba mu jeex may nañu feet, mooy feetu korite. Ñetteel mooy feetu tabaski. Tabaski Yàlla sant nañu nañu aj, mooy ponk juróomeel bi ci lislaam. Aja ngi dara ci armal, jeex ci taxawaayu arafa. Suñ taxawee arafa ba dellu si Minan, aj jeex na, Yàlla may ñu feet, mooy bésu tabaski. Feet jooju aja ko moom, waaye jaglewuñ ko ujaay yi rek, matale na àddina yëpp. Taabal la joo xam ne Yàlla ko lalal ganam yi aj si woon, waaye ci mbaax Yàlla tax na emut ci gan ña, daj na àddina yëpp. Ker bésu keroog bi ku nekk dina rey xar feetu. Ñu seet ne ponk yooyu li ñuy feetal yëpp, li ñuy màgg yëpp, yonent bi rek a tax ñu xam ko, yonent tax ñu am. Kon nag bés bi yonent bi juddoo woon, moom mi nga xam ne mooy indi lislaam daal, mooy feet ji gën a mag ci feet yi. Fóote yëpp daje ci ne loolu daal mooy li wet ñu def ko muy feet. Ca maas ak ñenenteel ga ba tey ñuy feetu ci guddi 12 ci tabaski, mbooleem jullit yi àddina penko xarfa yëpp daje nañ ci di ko def.
Dooguma la Ñas, ndax ci feet ji bëggee ci lu may jàng tagg yonent bi dagan na ni ki def ci yeneen i mbégte.
Feet ji daal danaa wax ne fóode yi nga xam ne dañ gàtt jàng, nga xam ne ci mbind mi rek lañ am, dañuy wax ne bidaa la. Bidaa mooy lu yonent bi defaloon. Yonent bi defu ko naam, waaye am nay fóode yoo xam ne génne nañu ay lay ne mel na ni yonent bi defoon na ko. Ndax yonent am na benn bés mu toog ba bés bi mu juddoon mu rey xar ne dafay ngénte aat boppam, te ngénte duñ ko baamu. Booba daf doon junj rek ne bés bi feet la. Am na bés nit ñëw ne ko dama woor, mu ne ko bés bi ci laa juddoon, kenn waru cee woor. Bon wane na ne eet la. Ñaari lay yooyu la Suyuti yi génne ne mooy tegtal ci ne gàmmu du bidaa, sunna la. Ma ne man gàmmu nii ñu koy defee, man gis naa ci lay woo xam ne du jóge ci hadiis sax, ci yaxab alquran la génne. Te alquran dafa wax yonent bi ne ko wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak. Danaa la nettali xabaar yi yonent yi lay jiitu woon, ndax loolu dana dëgëral sa xol ci gëm Yàlla. Ma ne su fekkee yonent bu mat bi Yàlla di ko nettali xisa yonent yi jiitu woon ñu baax ñooñu, loolu dana ko yokk moom gëm Yàlla. Kon ñun itam ku ñu nettali xisa yonent bi ci boppam, ñun mën nañoo yokk gëm Yàlla. Loolu lay wet la ci ne ni ñuy defe gàmmu nii kon du bidaa, sunna la. Waaye ni ñuy defe gàmmu nii nag mooy gàmmu daal ni ko ulamaa yi bëggee mooy dundale ñam, dundale saaral ngir bég ci am gi Yàlla amal yonent bi nga xam ne moo ñu sowe ñun ñëpp, mooy yërmande ñeel mboolem mbindeef yi. Di tagg yonent bi, di nettali dundam, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla see soxla, di ñaan mboolem julli yi, te mucc nag ci mboolem ñu sib yëpp, bu mu lamboo benn po, bu mu lamboo benn mooy Yàlla, lépp loo xam ne sariya daf koy bañ ñu daw ko ca. Loolu mooy gàmmu gi nga xam ne moom mooy gi ñu santaane. Meneen mbég moo xam ne nag nit a ko ci def ngir bëggee yonent lu lépp wut ak loolu itam Kon duwal duut gàmmu ci maanaam nga xam ne man ci laa ko déggee.
Jërëjëf Niass, wax nga ñu ci wàllu cosaan ci mbiri Alhaji Abdoulaye Niass ak it jamono bi mu ñëwee ci Banjul, kilifa yi nga xam ne ñoom la jëflante loon.
Waaw.
Naka noonu it ci wàlli cosaanam wax nga ñu it mbiri gàmm ni mu demee, ci ni nga xam ne noonu la gën a daganee. Léegi nag ci sa mbiri bopp, ndax mus nga génn Sénégal jàngi fenn?
Déedéet. Bind bi ma mujjee jàng sama baay ma ko jàngal, Alaaji Abdoulaye. Musuma jàng ci kenn lu may ci moom. Ba ma tàggoo moom ba tey nit lu ma benn bind. Génnuma Sénégal lu may ci sama aj gu jëkk 1937, waaye jamono de aji farata. Laaj boobu nga ma laaj, laaj nañoo ko foofu ci Makka ci sama aj gu jëkk, ndax dama ñëw Makka, buur bi invité borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci aj gi booba. Booba ñu woo ñu ñuy 17, ñuy reer ak soowut ci boppam. Waxtaan wa gudd na lool, soo yàkkamti wutoon ma nett li ko yëpp ndax njëriñ lu bare nga ci. Bañ toogee bëgg a reer daal, benn borom xam-xam jóg ne maa ngi gërëm buur bi, moom mi nga xam ne ci mbaaxam dajale na borom xam-xam yi ci àddina, la ko dale fa jant bay fenke ba ca fa jant bay soye. Diwa ngi nii jóge Xuraasaana ca gën a sori ci penku, diwa ngi nii jóge Sénégal fa gën a sori ci sowu, ñoom ñëpp ñu bokk benn taabal, loolu mbaaxu buur bee ko indi. Ma ne ko war nañoo gërëm Yàlla jëkk, ñaareel ba ñu gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax su taxutoon yonent ñun ñii duñ xamante. Yonent bi Yàlla yónni muy nit ñu lislaam, lislaam leeralal ñu loolu ba waralal ñu aj muy sañ ponk ab juróomeel ci diina. Ma ne ko ñu ñëw di joxe si ponk boobu, ma ne yonent boobu moo tax ñun ñu xamante, moo tax ñu booloo. Seq bi ñu seq benn taabal nag bokk di reer, dëgg-dëgg buur bi te yonent na ne ku gërëmut nit ñi doo gërëm Yàlla, loolu it man maa ngi ko ci gërëm. Waaye sax du ma yem ci ne suñ xamante ci yonent bi rek la jóge, damay wax ne lépp lu ñu am ñun ci yonent bi la jóge. Xam naa ne waa yi ne bëgguñu wax bu mel noonu, ma jegele leen ko, ma ne leen ñun ñi fi daje ñi ñi teral ne boroom xam-xam lañ, xam-xam bi ñun ñëpp xam nañ fu mu jógee, ci yonent bi la balle. Kon su taxu ko yonent teraanga jooju ko am, ndax duñ ñu tuddee boroom xam-xam. Ki fi nekk ne mooy buuru jullit, nguur gi nguuru lislaam, ku ne xam na ko fa ndamam. Kon nag su taxutoon nag yonent soowat mi du nekk tey buur. Ñi nekk xaadi yi, ñi nekk ay jàngalekat, loolu yëpp day ci baaxu yonent bi la génne. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay wax ne mbaax bu ñu am rek war nañoo caa gërëm Yàlla, gërëm ko ci jëkk. Benn fóode bu jógee Misra newoon ci sama ndeyjoor ne buur bi fóode Sénégal ji wax na ci yonent bi wax joo xam ne su fekkee na xadiwut ko man it danaa wax ci yonent bi, su fekkee na xadiwut buur bi. Buur bi ne déedéet, man waxi borom xam-xam dara na xadiwu ma ci, man awma xam-xam, yéen yéen a am xam-xam, lu ngeen wax rek lu ciy ndigal danaa ko topp, lu ciy tere danaa ko bàyyi, wax leen lu ngeen bëgg a wax. Bon, fóode Misra ji ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko bind, màggal ko, àggale ko ci màggaay place boo xam ne su ko alquran waxutoon ak hadis man duma ko gëm, ndax jëmmi doomu aadama ji màgg ba nga xam ne xol yi danañ ko ragal doxab weer, loolu su ko alquran waxutoon ak hadis kenn du ko mën a gëm. Waaye yonent wax ne nusirtu bi rob masirata shahr, Yàlla dimbale na ma sànni ragal ci xol yi lu mat doxab weer. Alquran wax ne sa ulqi fi qulubi lazina kafaru rob, danaa sànni ragal ci xol yi ñi nga xam ne weddi nañ la. Mu ne waa jooju ñu bokkoon ak moom jamono xam nañ ne kii du nitu kese rek ku ne ci seen biir, nit ku Yàlla tànn la, màggal ko, indi ko ci seen biir. Ñoom saaba yi loolu taxoon ñu takku wacc àdduna ak li ci biiram yépp, bëggatuñ dara lu muy yonent bi. Loola la moo tax Yàlla dimbale leen bañ not àddina yépp. Ñun nag tey dañoo bëgg àddina, bëggatuñ Yàlla yonent na mu ware. E ku ci nekk risaas am million yu du jeex, sa mbokk yi dee ak xiif itam attanoo ko caa jox benn dërëm. Ma ne loolu nag ci ñoom la xew, ñun xewut fi ñun, ñun dimbalante xew fi ñun. Looloo tax suñ noon yi not ñi ñu nekk ci seen loxo ñu di ñu fonto. Ma ne weddiwuma li buuru li Fodé Misra ji wax ne bëgg àddina lor nañu, waaye li ñu gën a lor du loolu. Li ñu gën a lor mooy jullit ñi Dañoo nekkut benn. Jullit ñi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuuti lañu woon, waane bu kenn jógee ñëpp jóg, bu kenn sikkaree ñëpp sikkar, bu kenn kabaree ñëpp kabar, bu kenn dóoree ñëpp dóor, bu kenn meree ñëpp mer. Ma ne mbooloo mu mel noonu fokk seeni noon ragal leen, te itam fokk Yàlla dimbale leen. Ma ne tey la jullit ñi gën a bari léegi, ñu ngi lim 600 million, waaye kuréel bu nekk ne nañ ñoo ne ci dëgg, ñu ca des nekkuñ ci dara, ba tasaaroo nekkuñ benn. Waaye su fekkoon tey ni jullit ñi day baatab laa ilaha illallah takke na leen, la ko dale ca sow Sénégal ga ma jóge ba ca fa jant fay fenke, ñëpp laa ilaha illallah takke leen, kon duñ nekk ci kaw raay kenn ku dul jullit. Man nag mënuma dégg mukk nit boo xam ne jóg na fab ndox jàpp ba njàppam sotti, mu jóg ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba nekk ñu def ko yéefar. Ma ne man mënuma dégg loolu. Waxtaan gudd la waa ji foo dee Misra ji nag ne ma di tax ma di ko nettali, ne ma foo dëkk ci Misra te xaw ma la. Ma ne ko man mosuma gis Misra ak sama bët. Mu ne ma foo jàngee du Lasar? Ma ne mosuma gis Lasar. Mu ne ma ku la jàngal? Ma ne sama baay. Xanaa sa baay Lasar la jàngee? Ma ne sama baay jàngewul Lasar, sama baay it bàyyi ma ko jàngal. Ah, mu ne man defoon naa ndax daal bi xam-xam mën da juddoo lu may ci Lasar. Ma ne ko yéen da ngeen def réer mu di xam-xam. Leer ak yonent bi tas na daj àddina yëpp, fu nekk fenk na fa. Jàng Lasar jàng la bu rëy bu yàgg, am na junne at léegi. Waaye bu leen defee ne leer ak yonent bi fi la yem, daj na àddina yëpp. Ku defe ne ku jàngewul Lasar amuloo xam-xam, loolu mooy réer rek mbiram yonent bi ni mu yaare. Ma ne ko sama baay mos jànge lu may ci baayam, man mosuma jàng lu may ci sama baay.
Léegi sa papa ñaata yoon la aj Màkk?
Benn. Benn yoon rek la aj Màkk.
Benn yoon la aj Màkk.
Waaw.
Ni ki yow gis nañu ne dem nga Màkk ay yoon yu bare bari, lana tax?
Dem Makka benn yoon rek moo ci farata. Ku fa aj benn yoon, yonent daf ne ko aj benn yoon joxe nga sa farata, ko aj ñaari yoon lebal nga Yàlla, ko aj ñetti yoon nag goreel nga sa der ak sa kawar ci safara. Beneen hadis itam mu wax ne koo xam ne may naa la kattan nga am wërsëg ngay toog ba sama néeg bi 5 at, kon sant loo xewal ak Yàlla, wala boo dee mën ngaa nekk yéefar wala mën ngaa nekk yéefar wala nasaraan. Aj Makka benn yoon ji mooy farata, wande aj at mu nekk farata la ci mboolem xeet wi, farlu kifaaya la. At moo xamoon ne kenn ajiwut Makka, jullit yi ci àddina yëpp dinañ bakkaat. Waaye soo amee mbooloo mu aji rek moom mu wàcc ñi nga xam ne mënuñoo dem. Koo xam ne aj nga sa farata ba noppi nag, at mu nekk nga xëy na bokk ci mbooloo mi taxawal farata jooju, kon aj boobu du tax mu du nekk naafila rek am ci fay nekk farata at mu nekk, ndax ñi xuutu mboolem jullit ñëpp aj néeg bi daal war na mbooloo mu ko mën at mu nekk. Moo tax man danay bëgg di dem Makka saa yu ma ko mënee, du at mu nekk daal, waaye li gën a bari ay at naay dem, dem naa 18 yoon.
Jërëjëf Niass, gis nañu ne ci àddina ci fànn yu bare bare am nga fa taalube, ndax amuloo benn jafe-jafe ci anam googu?
Waaw kay, ndax taalibe yëpp man li nga xam ne moom la def mi sama liggéey mooy jokkoo nit ñi bombam ñoom, jox leen xam-xam ci bañ a ba dara bañ a dox suñ diggante. Li ma Yàlla may ci may jubal ay jaam yëpp ci loolu laa ko jëlee, mais loolu ëpp ci sama liggéey, moo ëpp taalib yi may bind, moo ëpp leneen. Tax na ba amoon yomb yomb saa yu nekk fu nekk ma dafa dem di jokkoo ak samay taalibe, moo gënoon, moo doon sama ndimbal. Waaye ci bi nga xamee ne àddina si soppeeku na, soppeeku bi mu soppeeku léegi nag frontière yi bari, te man bëgguma dem ci benn réew te du chef gouvernement ba daf ma invité wala mu neex ko. Foofu daal tënk na tuuti ci sama liggéey. Bu njëkk la, bu njëkk bi nga xamee ne Afrique yëpp mu ngi mel ni benn réew la, amut frontière, fu mu neex ma dem, booba laa gënoon a yaatu ci sama liggéey. Waaye ba tey it ñu ngi def lu ñu mën daal.
Jërëjëf Niass, nga baal ñu wax li ñu jël sa waxtu bu baax a baax.
Waaye léegi jëlee nañu ci xam-xam boo xam ne bii suñu ko musee dégg it xëj na géej na.
Loolu ci liggéey bi la bokk, ñoo ko bokk.
Léegi ñu ngi laa ñaan, ndaxte nim suñu am sa kàddu bu baax a baax, nga jàngal ñu alxuraan yoo xam ne lii dinañu ko mën di teg ci rajo bi ay jamono ak lu mu gàtt gàtt.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Tànn naa saar woowu ndax saar wu gàtt la, waaye dafa lamboo lépp luñ soxla ci lislaam. Saaba yi daal toog ci jotaay ba teqalikoo mukk te jànguñu saar woowu soo ko teqalikoo. Saaba yi wax nañ ne gis nañ ne daal gàttañlu nañ ci maanaam saaro yi. Saaro nag lim lamboo lii la: Yàlla giñ na ci jamono yonent bi, te mooy jamono ji gën ci jamono yi, mooy baata wala asri bi, ne kuy doomu aadama rek perte nga. Perte boobu mu ne doomu aadama yëpp perte nañ ko, yenti yëf rek, yenti melo rek cay génne nit. Gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wét, mooy nga gëm Yàlla bañ ko sakkal bokkaale, jëf-jëf ju yiw, di dénke muñ, di dénke dëgg, di dénke muñ. Mucc ci perte ci ñenenti yëf nga koy amee: gëm Yàlla, jëf-jëf ju yiw, di muñ, di digle muñ, di nangu dëgg, di digal nit ñi dëgg. Loolu la laaya ji, loolu la saaro lamboo. Moo tax mu ñu jàng ko sax mu gàtt, li muy gàtt yëpp mel na ne yóbbu na saar yu bari.
Jërëjëf Niass, bon nag ñu ngi laa gërëm bu baax a baax.
Maa ngi yónnee sama nuyoo itam réewu Banjul, réewu Gambia, ñu dëkk Batash ak ñu nekk ci biir Gambie yëpp. Maa ngi leen di yónnee samay nuyoo ak samay fàttaliku yu rafet ci ñoom, dale ci chef gouvernement ba kii Daouda Jawara ak gouvernement am ak mboolem peuple ba, ñëpp samay soppe lañ. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla dimbale leen ba ñu yëkkati Gambie ak tuutem gi yëpp, ba benn dëkk bañ koo kawe ci Afrique. Maa ngi dénk mboolem jullit yi itam ñu jàpp seen diine ki nga xam ne moo di lislaam. Lislaam moo di laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah, ne ko ñu xamee, taxawal julli juróom, xoor weeru koor, génne asaka, aj néegam Yàlla ci koo xam ne mën na ko. Lislaam daal mi ngi tekki màggal ki la bind, mooy ki Yàlla, ak def lu baax ci mbindeefam yi. Yi lislaam santaane yëpp loolu la lamboo. Laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah, kii si kër, kooku wéetal Yàlla rek la tegtale. Julli, kooku màggal Yàlla rek la tegtale. Koor nag lamboona wéetal Yàlla, lamboona seet maslaa mbindeef yi, ndax koor yaa ngi mosal sa bopp xiif ba mën a am yërmande ci miskin yi nga xam ne ñu nga dëkk di xiif, ndax ëllëg nga mën di leen gën a yërëm, gën di leen dimbale. Asaka moom yërmande rek la, yaa ngi yërëm miskin wi ba tax nga xaaj ci sa alal nga dindi ko waral ko miskin mi nga xam ne moom amul dara. Te loolu am na njëriñ lool ci diina, ndax li ci Yàlla fay jaam bari na, waaye am na njëriñ itam ci nekk bi ñu nekk ci àddina, ndax borom àddina, borom wërsëg yu bari ñoo fi nekk ak ñi amul dara. Su fekkoon ni ñi am dara ñëpp dañoo téye lañu am, duñ may ñi amul dara dara, kon saa yu révolution di am. Bon, ñi amul dara dañu buñ toogee ba mu ko jeex dañu daanu ci kaw ñi am dara. Génne asaka ak yërmande ak ndimbali borom alal yi defal ñu ñàkk ñi, xam nga maslaa bu rëy ci nekk ak mbooloo mi te jàmm jàmm di am, ci li sàmm jàmm ji la bokk. Aj Makka itam Yàlla wax na ne waral na leen ngeen aj, te ndax su ngeen demee ba Makka da ngeen ci am ay njëriñ yoo xam ne yéen la leen yéen la ñeexal, ak da ngeen tudd Yàlla itam. Njëriñ mooy ku ne da nga fa dajeeg sa kem. Boo demee waa rajo ba ña ngay dal ci waa rajo ba, Politicien yaa ngay dal ci politicien yi, commerçant yaa ngay dal ci commerçant yi, borom xam-xam yaa ngay daje borom xam-xam yi, chef gouvernement yaa ngay daje chef gouvernement. Ku nekk da nga fa daje sa kem, waxanteeg moom, ngeen sottante xel, ngeen dimbale. Loolu ci njëriñu aji la bokk. Yàlla yim tëral yëpp def na ko pour ñu jaamu ko, màggal ko, ay def na ko it muy njëriñ loo xam ne fay dellu ci nit ñi. Mais képp koo xam ne jàpp nga diina lislaam, yaa ngi jëriñ mbindeef yëpp. Koo xam ne itam sàggan nga diina lislaam, xataa bañ a julli sax, tooñ nga mbindeef yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant ñu jàpp ci seen diine, te di leen ñaanal Yàlla dimbale leen, jëma leen ci kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Niass, ñu ngi laa gërëm te di la sant. Yal na Yàlla yàggal ci suñu kanam.
Man it maa ngi lay gërëm bu baax, nga nuyu ma waa rajo Gambie yëpp itam.